والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi tedd, ginnaaw bi ñu sante suñu Borom tabaraka wa taala, di ko jégalu suñu mboolem rëcc-rëcc, di ko ñaan itam mu defal ñu Alquran karim mu nekk lay dundal suñuy xol, nekk itam lañuy niital suñuy xel, nekk itam lañuy niital fi ñuy jaar ba keroog ñu koy wuy ji moom suñu Borom tabaraka wa taala. Waaye itam bés bu ñu fi jógee itam mu defal ñu Alquranul karim mu nekk la ñuy wettali suñu biir bàmmeel mi noonu. Waaye itam ñu ngi ko ñaan moom suñu Borom tabaraka wa taala mu julli te sëlmalal ñu suñu yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ak waa këram ak saxaabaam ak képp kuy topp seen yoon di ca jéem a góorgóorlu ba keroog bis penc taxaw ñu noonu. Ginnaaw ci loolu, ñu ngi nuyu mbokk yépp, képp koo xamante ne kii suñu vidéo bi jote na la, ñu ngi lay nuyu, di la sargal, di la tatagal, di la màggal itam, di la ñaanal suñu Borom tabaraka wa taala mu defal la xayriyat alquran, rifat alquran, majd alquran, shifaa alquran, ghina alquran, defal itam kulla ataat alquran. Waaye itam mu defal la tawfiq, tamkin, taysir, tasxir, tahsin, mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu kon dellu si waat nañu ci beneen jotaay, ci jotaay yi nga xamante ne moom lañ doon amal, tuddee woon ko jotaay yi tajwid, mi ngi noonu. Mu mel ni suñu Borom ci ak mbaaxam nag dimbali woon nañu bañ jotoon ca am luy tolloog ñetti jotaay, ba tey war a nekk suñu ñeenteelu jotaay, mi ngi noonu. Kon ci jotaay bi weesu, ñi ngi nekkoon ak yow nag ba léegi di la won nag lenn ci historique gu xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu tajwid, nga xam ne ci la ñu nar a dugg ak yow. Dégg nga, boo ci génnee incha Allahu taala nga nekk tabarakallah koo xamante ne kii ku ko maîtrise ngay doon bi idnillah, su fekkee ni pratique nga, mi ngi noonu. Kon gisoon nañu nag ki njëkk taalif ci wàll boobu, gisoon nañu itam ki xam moo njëkk utiliser terme boobu, gisoon nañu itam téere yi nga xamante ne moom la ñu bind ci quatrième siècle ak yu demee ni ki noonu, gisoon nañ ci ay téere, joxoon naa la tur yaag yu demee ni ki noonu. Kon maanaam testeel sa bopp ba xam, laaj sa bopp ba xam ndax di nga mën a tontu yooyu. Su ko defee nga noté sa bopp, mi ngi noonu. Fekkee amul, nga delluwaat ci darse bi, révisé waat ko, mi ngi noonu. Kon incha Allah ci jotaay tay bi ñëw na xool ki nga xamante ne kii mooy kiy jàng tajwid, ki xam-xam bi, maanaam kooku, maanaam lan la ciy jëlee? Maanaam xam tajwid lan laa ciy jëlee? Waaw, mi ngi. Kon tajwid li nga ciy jëlee mooy lan? Li ci njëkk mooy dalay ñoŋeelal sa làmmiñ, dalay wattul sa làmmiñ, maanaam dalay defaral sa làmmiñ ba nga xam ni téere Yàlla bi, ni ko Yàlla wattoo, ni ko Yàlla wàccee, yow da nga koy mën a jàngee noonu, doo ci changer benn xaraf. Waaw, mi ngi noonu. Ndax itam bu fekkee ne Yàlla dañu wala daalliin, yow nga ne wala daalliin, loolu problème am na, parce que changé nga lettre bi. Gis nga lettre bi boo ko changé rek, su boobaa maanaam ci boppam day changé waat. Ndax Yàlla bu ne wala daalliin, ad daalliin mooy lan? Mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo sànku, ñoo wàcc yoon wi moom. Ad daalliin mooy ñi sànku, ñu wàcc yoon wi. Yow nga ñëw nga ne ad daalliin. Ad daalliin mooy ñan? Mooy ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy tegtale yoon wi, mooy guide yi, ñi nga xam ñooy guider nit ñi, di leen tegtale aw yoon. Kon gis nga li Yàlla wax ak yow li nga wax, gis nga ni ñaar yooyu dafa mel ni Yàlla ak Yàlla, mi ngi noonu. Kon bokk na ci li la tajwid di defal moo di ne dalay aaral sa làmmiñ ba doo waxal Yàlla lu mu waxul. Kon lii rek, lii kese, lii kese jaroon naa tax nit ki góor-góorlu jàng tajwid, fexe koo maîtriser bu baax. Ba yenn saa ngi ñu naan: "Oh, diw de ak man tajwid", fekk ni xàmmewuñu tajwid ak neexal baat, ñaar yooyu bokkul. Tajwid, comme niñ ko waxee woon ci bee passé, bul fàtte, mooy ala lettre nga génne ko fa mu war a génne, nga fexe ba mu joxe son bi mu war a joxe, jeex na. Waaw, mi ngi noonu. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, mi ngi noonu. Kon boobu mooy bi ci njëkk, mooy dalay aaral sa làmmiñ ba doo waxal Yàlla loo xamante ne lii Yàlla wax ko, mi ngi noonu. Beneen bi topp itam nag, dégg nga, day tax nag nga àgg, am na benn martaba boo xamante ne Yàlla daa am ñu ngi ko jagleel. Ñu ngi ko jagleel mooy ñi ñu tuddee almahara. Almahara, almahara mooy ñan? Mooy ñi nga xamante ne ñi ñoo jàng tajwid, maîtriser alquran, macha Allah, di ko jàng comme ni nga xam noonu la ko Yàlla wàccee. Ñooñu moo tax, dégg nga, almahiru bil quran, dégg nga, fan lay, ñan lay àndal? Ma assafarati alkiram albarara. Assafarati alkiram albarara mooy lan? Martaba boobu mooy yow nag Yàlla da lay tollooleeg malaaka yi nga xamante ne ñoom lay yónni mission yi ñuy dem ak a ñëw. Assafarati alkiram albarara, nga xam ñoom lay jox mission yi, di leen yabal, def leen defe nangam, def leen defe nangam. Ñooñu nga xam malaaka yooyu nag, ñooñu martaba boobu ngay am yow. Da ngay ne fii ci suuf, fekk ni yaa nga yor martaba bale. Ñaar yi dong sax doyoon na ci nit ki war a góorgóorlu baax a baax, maîtriser wàll bi, maîtriser tajwid. Waaw, mi ngi noonu. Moo tax, dégg nga, ustaas yi nga xam ne ñooy toog ci télé yeeg, ci rajo yeeg, ci nangam nangam, ci conférence yeeg, xutba yeeg, imaam yi, nañ ci bàyyi xel baax a baax a baax a baax baax, mi ngi noonu. Ci ñoom sax la gën a war nag xam wàll bi ak di ko pratiquer, mi ngi noonu. Waaw. Kon loolu itam ñu bàyyi xel baax baax. Boobu mooy loolu, mooy ñaar. Ñetteel bi itam nag, day tax nag alquran day kontaan ci yow, parce que alquran day gis ni yow yaa ngi sonn ci moom, yaa ngi sonn ci moom ngir waxee ko ni nga xamante ne bi moom noona la mel, ngir waxee ko ni nga xamante ne noonu lañ ko wàccee moom. Te alquran karim xam nañ ne ëllëg yawmal qiyaama moom day ram.
Waaye moom rammam li ko wutal ak ramm yonent yi mooy alquran moom nit ki bala ngay dem ci problème bi, bala ngay ñam mbugal ma, ca la lay ramm moom, ca lay intervenir. Mais yonent yeeg ñu baax ñi ñëpp day fekk nit kaa ngay ñam ba pare ñu soog koy ramm. Te alquran ëllëg yawmal qiyaama Yàlla da koy def mu nekk doon jëmm joo xamante ne day ñëw di jaagar jaagar ci biir nit ñi ndeysaan, di jàpp ci ay loxo yóbbu ba ci Yàlla ne Yàlla kii doon na sonn ci man, di ma jàng guddeeg bëccëg, di góor góorlu, di ma jàng comme ni nga xam noonu la kii, Yàlla kii dama bëgg nga dugal ma ko àjjana, bu mu jaar sax fi gaa yi jaar, na jaar dem direct rek. Te alquran ëllëg yawmal qiyaama lu mu ñaan Yàlla, Yàlla defal ko. Kon nag Yàlla na yow mi mbokk mi, Yàlla na la Yàlla boole ci ñooñu. Mi kon ñett yii rek, ñett yi kese doyoon na ci, dégg nga, nit ki war a góorgóorlu baax baax maîtriser ko. Bi ci njëkk kon mooy day ñoŋeel sa làmmiñ ba nga waxee téere Yàlla bi ni nga xamante ne bi noonu la ko wàccee. Dégg nga, ñaareel ba ci topp la yóbbu martaba boo xamante ne mooy martabatul almahara, nga xamante ne mooy martaba bi nga xam day tolloog malaaka yi nga xamante ne ñoom lay jox mission yi ñuy wër. Beneen bi ci topp nag day tax nag, dégg nga, alquran da lay fonk, alquran da lay bëgg, te ëllëg yawmal qiyaama da lay plaidel wane ni yow mi kat sonnoon nga ci moom, mi ngi noonu. Kon ci tënk daal loolu mooy li nga xam moom lañ doon indil mbokk yi tey nag. Incha Allah su ko defee nag ñu xam ni jotaay benn ñëw nag ñu daal di jàll ci beneen tomb bi ngi noonu. Kon nag tegal foofu sa baaraam ba beneen jotaay incha Allah. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa sallam. Ila liqa
وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه.